Ndaw si dafa jaay jaamu Yàlla. Ndaw si sëy si, bi ndaw si sëy si bëri, paa bi waxtu julli yëpp da ko dafa tari ci suuf.
Waaw.
Jabar ji daal di jaagar jaagar teg ataaya ji, ne ko: "Ah ndijaay nag, ndijaay nag, tiital nga ma de. Ndijaay, suñu kër tariwoo ci kaw, tariwoo fenn ci kaw. Ndijaay, dama bëgg nga ji nga julli timis tari ci kaw." Mu ne ko: "Loolu nga bëgg, madame?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Tari ci kaw." Alaaji daal di sànni si jaada bi, comme que géwél la. Nijaay, jabar jaa ngi toog di ko tegal léwal comme ni mbay toogee rek, mu koy dosé rek, daan ni: "Astafurlah, astafurlah." Rek jabar ji daal di teen xool ko rek, mu ne: "Allahu akbar, wo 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 wo." Rek jabar ji ne ko: "Ay waay." Mu ne ko: "Moo tax ma ni alhamdulillah ye rabbil alamin." Jabar ji ne ko: "Ay nijaay, yaa neex baat." Mu ne ko: "Moo tax ma doon la ci arrahman rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Rek jabar ji ne ko: "Waa nijaay, nii nga mel buy julli, nii ngay def." Rek mu rep na: "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, subhana rabbi rabbil izzati amma yasifun, salatu wa salam ala." Rek joxe ne ko, mu ne ko: "Ay je t'aime beaucoup." Njaay ne ko ci julli ji. Mu ne ko: "Pourquoi tu m'aimes?" Mu ne ko: "Xanaa ni nga bëri film." Mu ne ko: "Kon lu koy faa."